Ñenn ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla tey ñu bari Sénégalais yaa ngi réclamer, en tout cas parce que Sonko wax na ko, yaakaar naa ne Diomaye itam wax na ko, mooy que ni du ñu fayantoo, mais il faut que justice ñu def ko ci yenn mbir yi. Am na ci ay dossiers yoo xamante ni faaw nu leeral ko.
Bamba ku jotagul nguur, ku jotagul ak nguur, lu mu wax ne ko ba kanam mu jël nguur gi. Sonko dana duñ fayantoo, loolu la wax. Mais yow bul ko gëm, da ngay gëm xaaj bàyyi xaaj. Wax olof laa wax de, li ma xam man xam naa bu baax Ousmane Sonko. Neen du fayantoo, Diomaye neen du fayantoo. Nit buy wax bu ne nit bu ne naa la may million, bàyyi ba mu am xaalis. Xaalis daa gaaw soppi nit. Waaw.
Yaa ngi wax xam-xam de.
Waaw, xarit dëgg mënoo ko xam fekk amul xaalis. Waaw, nit feeg yaa ngi ñàkk, feeg yaa ngi feeg amoo dara, nit ñi dañ la bëgg, mais boo amee rek gis say soppe, gis say bañ.
Ah bon?
Waaw, xarit dëgg bala nga ko xam da ngay bàyyi ba am alal wala baa ngay bàyyi ba ñàkk. Boo ñàkkee dëgg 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 xam ki sa xarit, boo amee dëgg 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 xam ki sa xarit.
Waaw.
Mais nag li mu wax Ousmane Sonko du ma ko weddi, du soppantoo, du ma ko weddi, ndax man ay jëfam ba léegi maa ngi koy gis résultat. Nit ki ne boo ko topp at lépp lu mu wax jaar ci yoon da nga koy topp, xam ne kii li mu wax dëgg la.
D'accord, dinaa ñëwaat ci Mame Mbaye Niang, mais Adji Sarr dañ ko war a topp wala waruñ ko topp, sëriñ bi?
Jigéen Yàlla ko teral, mais moo teralul boppam moom, ndax daa dund ci fen ba affaire bi ak ci fii.
Dëgg la, ay Sénégalais yu bari dee ci.
Muy noonu.
Mu nekk.
Te la Yàlla wax ci Alxuraan: wa saarixu wa saarixatu faqtu aydihima jazaa'an bimaa kasaba. Képp ku sàcc nañ dagg loxo bi, daggaat daggaat dagg ba ko muy dee ñu faatu ko. Yàlla nee na képp ku rey nit, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam, képp ku rey nañ la rey. Loolu Yàlla wax ci Alxuraan de. Léegi sabab bi tax ñu rey nit ñi rek, kooku dañ ko waroon rey d'abord ci l'islam. Mais Sénégal ne appliqué l'islam, kon kooku mun ñu ko rey. Nañ dem ci réew yi appliqué l'islam, bu fa amee ñu rey ko. Mbayang, jigéen joo tudd Mbayang te nekk Arabie Saoudite, anamu
Ba léegi.
Waaw, daa am lu mu def.
Wallaay ndeysaan.
Dañoo appliqué l'islam ñoom. Am na ko tudd Moustapha, damay fàtte sant bi. Arabie Saoudite la faatoon benn nit. Te pourtant dañu ko faat direct Arabie Saoudite.
Wallaay ndeysaan.
Dëkk yi appliqué l'islam, lu ñu fa def lu appliqué l'islam dañu koy rey. Yàlla moo ne wa man xatala mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannam. Bu doon appliqué l'islam tey, ki waral sabab bu nit ñi di dee dañ koy rey d'abord. Mais Sénégal ne appliqué l'islam, appliqué wuñ ko. Kon nag nañ xool li ñu appliqué, ñu gëm mooy ñu justice lañ gëm, tribunal yooyu, te yooyu mbiru àdduna la.
Bu doon benn réew dañu rey Adji Sarr.
Te Yàlla
Bu doon benn réew dañu rey Adji Sarr.
Waaw, ndax Yàlla neen ku rey ni dañ la rey. Benn fepp ceeb boo ko tuuree, lu ñu lay wax? Booy añ ba si yàgg tuur benn fepp ceeb, lu ñu lay wax? Yaa ngi tuur ceeb bi. Pourtant lu moo tax waxuñu la ne yaa ngi tuur benn pepp ceeb.
Mais sëriñ bi, yow Yàlla daf la may ci lu bari ci wàllu ay rab. Ñu bëri ñuy jëfandre Adji Sarr nee nañu dafa am ay rab, dafa am lu koy defloo, dafa am lu koy waxloo ba est-ce que loolu am na?
Ay saa boo mënoon rab dee na bu yàgg. Daa am rab bu koy protéger ak rab boo xam ne day xam ay kilifa, mais du ci jariñu dara, du ci jariñu. Massage du dara. Non, massage du dara. Ousmane Sonko am na droit dugg ci salon de massage na may massage. Bu doon dafa garaaw wala du baaxut, nit du dem jàng ji ko, da koo jàng moom ba dem ca massage ba di ko jàng pour liggéey, pour fayoo. Ousmane Sonko tamit am soxla dem foofu ngir massage ko mu fay. Moom mi ngi jariñu ci ay mbokkam di leen fay, di fay, moom muy dimbali ay mbokkam. Ousmane Sonko ñëw fay, moom muy dimbali ay mbokkam. Loolu l'islam da cee d'accord d'abord. Massage du dara. La ca ginnaaw massage nag man fekkee ma ko, xaw ma ko, du ma ci wax. Na Yàlla nee na booy seede nga seede loo xam ne da nga koy fekk ak lu leer la.
Moom kay fi mu nekk nii sax loolu kay sujet la boo xamante ne bi Sénégalais yi dëppati na.
Ma ne la ca ginnaaw massage man fekkoo ma, xaw ma.
Maanaam Adji Sarr ci boppam nan lañ koy tege?
Mais man gëwuma ma ne Ousmane Sonko moo def. Jusqu'à présent maa ko wax, pendant 2 ans maa ngi koy wax.
Sëñ bi, loolu nekkatul débat.
Très bien, mais en kay nekk na débat parce que ba tey affaire bi leerul di. Nit ñi dañoo dem ba xam nga booy topp ni di ko topp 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 ba xam nga ne nekk na débat. Booy topp ni ba sës nooy def? Xam nga kan moom a leeral mbir mi? Yàlla. Te bu Yàlla waxee ne ay saa li nga wax lépp Sonko du dëgg, billaahi ay saa bala moo dugg ci bàmmeel, bu guddi ga njëkk ci bàmmeel.
Mais sëñ bi, Adji Sarr ku ko teg mu toog nga ne ko waxal dëgg gi, mu wax dëgg gi, wax la complot bi ñu ko lal. Sénégal yëpp Voilà.
Yow xam maa ngi toog yow nii di wax yow. Yow su ma jekkee-jekkee naaw dem Amérique, ma ne dem naa Amérique ñëwaat, di nga ko gëm?
Déedéet.
Ah, parce que loolu aggut daggut sa baatin te man mën naa ko def man, waaye du ma dëmm nag.
Te pourtant am nañu ko man. Tooga yow nii jékki-jékki nekk Sénégal, jékki-jékki naaw dem Amérique ñëwaat, wala jékki-jékki naaw dem Canada ñëwaat. Pourtant am na borom xam-xam yi koy def. Mais yow mi ngi si saaxi da nga naan loolu dëgg. Mais yow boo faatu woon, ñu faatu ñu daje àjjana, fa may nekk da nga xam ne kon sëñ bi kon nii nga tolloon ci àdduna, man xamus maa xam lii. Moo tax nit ni bari dañu bett nit. Nañ bàyyi di sujet nit, sujet nit baaxul.
Sëriñ, jàpp nga ni ak li xew lépp, Mame Mbaye Niang li mu teg Sonko yëpp ci métti, maanaam ñu demoon wax dëgg Yàlla bu Ousmane Sonko dund lu metti, parce que tey mën nañ ne procès Mame Mbaye Niang, Sonko dund na ci lu méttee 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 méttee. Allah kulaal tey ku mel ni Mame Mbaye Niang moom nga xamante ne bii le fait que Ousmane Sonko toogoon ci benn meeting rek wax ni lekk na 29 milliards Prodac, tey Ousmane nga yaakaar ni xolam may na ko mu jéggale loolu ba du topp, parce que c'est le moment quand même ñu leeral loolu. Est-ce que sunu 29 milliards dafa nekk ci Mame Mbaye Niang ou pas?
Mais ku Yàlla du teg natt doo jiitam réew. Ku Yàlla du teg natt doo jiite. Képp koo xam ne jiitam réew, Yàlla day teg natt ba nga jaaxle. Taaw boo gis amul natt, xam na du jiite kenn. Taaw day nga muy natt ñu soog a jiite. Doom joo gis, waaw, la Yàlla jox xarit ba cay ma xaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xaymaa.
Donc loolu nattu la.
Te Yàlla ba dalaa wóolu ba jox la mbiri nga muñ na tam aw ci yoonu mbari ya. Yàlla mën laa jox dara te nattu la. Alif laam miim ahasiba an yutruku an yaqulu aamanna wa hum laa yuftanuun. Ousmane Sonko moo ko
Donc jàpp nga ne Sonko dina jël lépp, jàpp ne lii a nattu la, Mame Mbaye Niang du ci dara, mais quand même nattu la bu ko Yàlla waroon a teg.
nattu xam mooy lan? Yàlla dalay boole ku jóge ca àll ba indi ko sa kaw, dal mu dal sa kaw, da doo xam lii fu mu jógee.
Dëgg la.
Wala yow nga jékki-jékki wax loo xam ne yow lii da lay jële feneen. Loolu mooy nattu. Te nit ki lépp lu koy nattoo li muy liggéey ci lay ñàll natt yaaral natt ba. Li ngay liggéey rek ci la Yàlla yaaral natt ba. Da ngay gis ko xam ne menuisier bois la, liggéey benn lal dem jox ko livré ko ki mu ko war a livré, koo ko jekk-jekk ne ko lal bi baaxul, jox ma sama xaalis. Menuisier ba yoru xaalis, lu fay mujj? Loolu du natt, indi koy coow, loolu du natt. Nit li nga nekk rek ci la Yàlla indi natt.
Mais sénégalais
Musicien sax ci la Yàlla natt. Da ngay jekki musicien jekk-jekk kenn bëreele la mun na mu noonu.
yu bëri sénégalais yu bëri yi réclamer justice nag. Bon, en fait nan la Diomaye di def ak ñoom?
Justice su Yàlla moo ëpp doole.
Mais am na ci ñoo xamante ne bi pour tey seen xol sedd, il faut que ñu def justice. Ñu bari ñu votel Diomaye dañoo yaakaar ne bu Diomaye toogee ci réew mi régler yenn dossiers yi. Bëri na ay dossiers yu ñu fi tudd, ay milliards, ñaata nit lañ fi tudd, ay rapport épingle leen, donc ci ay 300 milliards, 100 milliards par là, 94 milliards par ci. Donc yooyu nga yaakaar ne Diomaye day ñëw bàyyi mu sedd?
Waaw, xam nga loolu alalu askan bi du alalu Diomaye, du alalu Sénégal, alalu askan wi la. Askan wi mooy ñi xam ne Yàlla di leen dimbali ñu nekk ci réew mi, muy Guinée ci lañ bokk. Guinée bi sax ku nekk ci réew mi rek sa askan la moom, sa xaalis la d'abord. Ndax képp ku nekk ci réew mi Sénégal di fi dund rek la sa alal ji ni bu dee da lubal alal, alal ji sa alal la d'abord. Ndax ci réew mi nga nekk, ci territoire bi nga nekk. Kon alal joo xam dafa nekk ci territoire Sénégal, képp ku nekk Sénégal sa alal la. Alal jooju nag man bu ñu ko toppee, ah, xalaa kulli xaal baax na. Bu ñu ko topput, xam naa réew mi dina baax. Loolu la xam naa ko ci seede Yàlla.
Réew mi dina baax.
Waaw.
Maanaam am nga yaakaar ci Diomaye nii Sénégalais yi di dutee wala ñenn ñi di dutee, ah ñenn ñi di dutee, yow moom am nga yaakaar parce que sëñ Bara nag loo ñu wax.